Sénégal mën nañ fee doog am fi jàmm, liggéey fi, tekki fi. Mbokki Sénégal ñi ci biir réew mi ak ñu nekk bitim réew, sunu mbokk yi nga xam ñooy liggéey ci taskatu xibaar yi, ñu ngi fiy teew tey janoog taskatu xibaar yi ngir wuyu woote bi nga xam ni moom la Sénégal woo képp kuy doomam ci li tabax réew mi. Sénégal bi nga xam ne dëgg-dëgg moo ñu yitteel, Sénégal dëgg-dëgg bi nga xam moo ñu yitteel. Lu tolloog 50 at bi Sénégal mooy boppam ak léegi, ay régime yu bari jaar nañu fi, waaye ba léegi ñun li ñu bëgg ci suñu réew amaguñu ko. Ba léegi ñun sénégalais yi amaguñu satisfaction ci politique publique yi nga xam ni moom la ñuy dérouler. Ay génération yu bari daanaka politique yooyu nasaxal na seen yaakaar, war na seen ay yaakaar, te ba léegi jafe-jafe mi ngi gën a fës. Boobaak léegi ay génération yu bari tey jii seen yaakaar dafa yàkkeeku ci boobu ba léegi ci façon politique ak doxalin bi nga xam ne mi ngi dox ci réew mi. Ndax kat li ñuy wooyee démocratie fii ci suñu réew bari na lu ñu ciy boole lu ci bokkul. Démocratie bi nga xam ni moom la ñu bëgg ñun Sénégal mooy démocratie bu toog ci diisoo, bu lalu ci waxtaan, bu lalu ci déggoo ak lu wuute yi mën a bari, waaye démocratie boo xam ni ndoorteem ak jeexitalam lépp jàmm la. Sénégal nag, comme niñ ko ràññee ci àdduna, ci Afrique ak yeneen réew yoo xam ni ñi ngi ci biir Afrique, ba léegi ñi ngi jànkonteel ay jafe-jafe ci saafara dëgg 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 li nga xam ne mooy tawatu askan wi. Waaye nag mën nañu ne ba tey mën nañoo des ak yaakaar, ba tey mën nañoo des ak yaakaar, ba tey mën nañoo am yaakaar ci sunu ëllëgu réew, rawatina bi nga xamante ni sunu réew gaz ak pétrole feeñ na fi, mu war a mën a ñoŋal sunu koom-koom, mu war a mën a tax doomu réew mi mën see jariñu. Mbokki Sénégal, fii ñuy wax ak yéen nii, fii ñu janoog taskati xibaar yi nii, suñu yeneen naataangoo, suñu yeneen mbokk sénégalais ñu ngi dox di wër réew mi di daagan baatu askan bi ci li jëm ci élection législative yi. Waaye ñun ñi nga xam ni comme sénégalais bu nekk si ñun ni mu bëggee jàmm, ni ko jàmm soxalee, jàmm noonu la ñu soxalee, ba tax na li ñuy njëkk a def mooy ñaawlu violence bi nga xam ne moom la ñu seetlu ci campagne bi, lu jiitu campagne bi ak bi campagne bi dooree ak léegi. Violence ci wax yi, violence ci jëf yi. Violence bi nag ñu sañ koo ñaawlu, amul benn explication buñ fi mën a joxe bu koy daganal, amul benn justification buñ fi mën a teg bu war a mën a wax ni lii jaadu na. Violence ci biir réew mënut a jaadu tey, mënut a jaadu ëllëg. Bu ñu fàtte ni sénégalais yi nag ñooy fal, ñooy folli. Baatu sénégalais yi doy na ci tàggali ñépp ñi nga xam ñu ngi daagaan baatu askan wi. Du violence mooy tax a falu, du violence mooy tax a folli.
Te leer nañu ni fii ci Sénégal dara lu baax, dara lu rafet, dara lu jag mënu fee am lu dul mu amee ci jàmm. Sénégal dëkku jàmm la. Loolu moo waral sos bi ñuy sos Sénégal Sunu Yitte. Sénégal Sunu Yitte mu nekk jotaay boo xamante ni day lëkkale Sénégalais yi, ñu nekk ci biim réew ak ñu nekk bitim réew, ñu nekk ci biir réew mi ak lu ñu mënti yëngu, moo xam commerçant la, moo xam éleveur la, moo xam baana baana la, moo xam étudiant la, moo xam intellectuel la, képp kuy sénégalais, muy nitu daara, Sénégal Suñu Yitte day lëkkale ñépp ngir waxtaanee suñu réew ci tënk ko ci suñu ay valeur, ndax manqué wuñu ay valeur ñun Sénégal. Li tax ñu naan Sénégal benn dëkk la ci biir àdduna bi, valeur yooyu moo ñu ko may. Jàmm ji am Sénégal moo ñu ko may, moo tax Sénégal nekk dëkku teranga. Kon Sénégal Suñu Yitte, loolu moo ko tax a jóg. Beddiwul kenn, day dajale ñépp ci waxtaanee ak di def li nga xam ni mooy tax sénégalais bi fu mu mënti nekk mu gis boppam ci jàmm réew mi, mën a jariñu ci li muy yëngatu ci jàmm. Sénégal Suñu Yitte aussi dafa nekk jumtukaay boo xam ni day fësal, day wasaare, maanaam day def promotion wu jàmm ci biir réew. Lu ñu am lu ne ba egg si fii tey Sénégal, woy bu rafet bu ñu am ba egg si fii tey Sénégal, bu ñu fi toogee di waxtaan ci dal, bu Sénégal nekkee dëkk boo xam ni nga sañ a ndékki, añ, toog naan ataaya, waxtaan, dem daayra, xëy liggéey, ñëwaat, wax dëgg Yàlla jàmm moo ko waral. Kon du ñu nangu benn waay politique sous prétexte ñoo bëgg nekk député, sous prétexte pouvoir la ñu wut, bëgg a taal suñu réew. Moo xam ci pouvoir lañ bokk, moo xam ci opposition lañu bokk. Ba tax na am nañu yaakaar ni bu ñu Sénégal déggee, bu ñu décideurs yi déggee, mooy ñuy jiite, mooy ñuy chef d'entreprise yi, mooy commerçant yi mag yi yëpp, import export, bu ñëpp déggee woote bi ñuy woote, am nañ yaakaar daañu def jéego jëm ci liy tax ñu fësal xarañ bi nekk ci doomu Sénégal, pour que doomu Sénégal mën a jariñoo ci koom-koom bi nekk fii ci Sénégal, pour que ñi nga xam ñooy dogal ci assemblée bii di ñëw, ñi nga xam ne ñooy dogal ci bopp réew mi, xam ni kat Sénégal moo leen war a yitteel, njariñu Sénégal moo leen war a yitteel. Ñu fexe ba doomu Sénégal jiitu ci lépp lu ñuy def, jiitu ci njariñ bi, jiitu ci jeexital bi nga xam ni moom la suñu liggéey di indi. Kon ñu jàpp rek ni Sénégal Suñu Yitte mooy seen yitte, yéen Sénégal yi ñu jàkkaarloo di waxal. Jàmmi Sénégal mooy suñu yitte te mooy seen yitte, yéen ñuy waxal. Kon lu mën a am rek, élection, campagne warta mën a tax ñu tojante bopp wala di taal suñu réew. Ku Sénégal yitteel dëgg dëgg dëgg, ku bëgg Sénégal dëgg dëgg dëgg, doo taxaw foofu. Ku fi am ndomba tànk ku ne, carte moo la ko jox. Kon suñu carte yi, bu ñu ko kenn xeebal, nañu xaar ñu voté ci jàmm. Te bu ñu voté ci jàmm, lu mën a génn ci résultat, ñun ñëpp nangu ko, ñu ànd liggéey suñu Sénégal. Lii mooy taxawaayu Sénégal Suñu Yitte, di joxante ak yéen rendez-vous après élection yi, di am yaakaar, di ñaan mu jeex ci jàmm pour ñu dugg biir Sénégal, lëkkaloog waa Sénégal, groupement de femmes yi, association de jeunes yi, acteurs culturels yi nga xam ni dañoo am taxawaay ci Sénégal Suñu Yitte, les professionnels de l'habillement nga xam dañoo am taxawaay ci Sénégal Suñu Yitte, baana baana yi nekk ci marché bi, jaaykatu jën yi, nappkat yi, sàmmkat yi, ñi ñuy wooyee chômeur. Sénégal mën nañ fee doog am fi jàmm, liggéey fi, tekki fi.
Lu ñu seetlu la ci Sénégal tey, mu mel ne tey dañoo toll ci jamono boo xam ne Sénégal dañ siy gis violence. Violence boobu nag nekk loo xam ne tey ci kàddu la, muy wax ju ñaaw, muy wax yoo xam ne bokkul ci suñu culture. Di seetlu ay rey te xamuñu woon luy rey, muy violence physique. Loolu nag tey ku mu tiitalul, ñun ñi toog fii tiital nañu. Ñun jàpp nañ ne tey ñun ñi toog fii loolu moo ñu animé, ndax tiitaange bi nga xam ne tey dugg na ci kër yi, borom kër yi seen xel dalatul, ndax seen doom bu génnee jàpp nañ ne dootul dellu si. Li nga xam ne nag moom mooy violence boobu moo indi cadre bii ñu teg, muy cadre boo xam ne tey Ñu ngi siy woo bépp Sénégalais boo xam ne am nga gis-gis bu mel ne lii nga xam ne moom la ñu gis ci réew mi, te dara mënuñu koo mën a sàmmal lu dul ñu dellu ci jàmm rek, mooy la paix. Ndax jàmm kat ci suñuy kàddu dafa mel ne lu ñëpp bokk, mu mel ne jant, ñëpp di ci profiter te kenn moomu ko. Jàmm jooju tey moom la ñu indiwaat ñun, ndax gëm nañ ne tey ñii Sénégal gii ñu nekk, lépp loo xamante ne nii lu rafet la, suñuy maam, suñuy cosaan bàyyil nañ ñu ko fi, muy ay valeur. Mu mel ne tey suñu kàddu dañoo xool ne loolu tey ñu ngi siy tumuranke, moo tax suñu booloo bii ñu jóg gis ne nit ñi ñu nga stressé. Li leen stressé du dara lu dul ñàkk jàmm ji nga xam ne moo ne ci réew mi, te ñun tam duñ ko nangu. Ndax tamit du politique rek mooy tax réew mii li nga xam ne moom la fi maam yi bàyyi woon, muy ay valeur jom, muy ngor, muy diine, ñu bëgg ñu ko fokkatil. Ndax lan? Ndax pouvoir. Kon ñu xoolaat suñu bopp bu baax, ndax dañoo jëm si li nga xam ne moom mooy élection si pencu ndam réew mi, ñuy tànn ñoo xam ne waroon nañ leen xool si tànneef, si jikko, si taxawaay, ca fa ñu bokk, ca lan mooy seeni objectif. Waaye dafa mel ne lii ñu gis jëmul kër, te ñun dañoo bokk Sénégal, te duñu nangu nag kenn xañ ñu Sénégal. Loolu moo indi tey jii ñu jël suñu yitte ñun ñëpp boole ko muy Sénégal suñu yitte, di woo ndaw ñëpp. Te ndax Sénégal suñu yitte bu andee jàmm, jàmm la ñuy exiger ñun ci lépp loo xam ne mi ngi ñëw ci réew mi, ndax kenn mu ëppale wuñu ci nag. Waaye duñu croiser les bras, bokk si ñi nga xam ne dañuy dellu ginnaaw ne nañu bàyyi réew mi benn minorité. Déedéet, duñ ko nangu. Loolu moo indi jàmm. Loolu jàmm jooju nag moo tënk tey jii ñun suñu toogaay bii, acteurs yépp féete fi. Ndax ku dégg la culture te xam ne peuple buy libéré wu, si culture am lay libéré wu. Kon buñ jógee jox loxo culture, buñ jógee lëkkaloog waa culture, c'est parce que ñun xam nañ ne acteur culturel, la culture mooy socle d'un développement d'un peuple. Kon tey jii bu ñu bëggee suqali suñu réew, nañu delluwaat ci suñu cosaan. Looloo indi acteurs culturels yi nekk ak ñun, looloo indi tey les ingénieurs nekk ak ñun, looloo indi tey les juristes nekk ak ñun, looloo indi tey les femmes ñi nga xam ne tey borom légumes yi, borom taabal yi, borom ndekki yi, ñëpp ñi nga xam ne ñu ngi yëngatu di dóor waar, di jàppale seen doom yi, indi leen fii ci plateforme bi, ndax dem nañ ba tiit te xamatuñu fu ñu jëm. Loolu moo indi Sénégal suñu yitte. Kon ñu bàyyi ñu xel di tàllal loxo Sénégalais yépp, di leen xamal ne déclaration bi suñu coordonnateur bi monsieur Sow def, defuñu ko, dañ ko def ngir Sénégal jëm si kanam, dañ ko def ngir sauver Sénégal. Te di leen woo di xam ne am na lancement bu ñu bëgg a waajal, incha Allah dinañ jàpp date bi. Di remercier la presse bu baax. Lu tax danañ leen remercier? Parce que kat lépp lu siiw yéen a ko siiwal, yéen a ngi joué rôle boo xam ne si réew mi ku yebu ñaanal presse bi ñu gën a yokk, ñu ñaanal leen tamit jàmm, ndax fu ay am presse nga ca biir, te ay du yem si bopp borom. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
C'est-à-dire Sénégal dafa am luñ ko xamee, luñ ko dàkkantalee, muy pays de la teranga. On peut pas parler de teranga sans paix. Te sunu mag yi dafa am luñ fi bàyyi woon, que ça soit les guides religieux ak sunu kilifa diine yi ak aada yi, c'est-à-dire jàmm, sutura, teranga, worma. Te je pense que léegi kenn gisatu ko. La violence est sous toutes les formes. Je pense que ni loolu yëpp mi ngi dem di naxasaay. Kon nga la waaye ñu woote ci plateforme bi la paix, di wax ni rek jàmmi Sénégal sa yitte la, sama yitte la, suñu yitte la. Donc nga la waay nañu ànd ñu dox ci. Jërëjëf, merci beaucoup.